Su heure bi jotee, xam ngeen ko, soir d'info gannaaw le journal de 20 heures, dinañ dalal ci plateau bi honorable Cheikh Omar Sy, nekkoon député bu Sénégal. Xam ngeen ko itam ne Assemblée nationale la fay lëmbee mooy trafic bu ñu ne am na fa ci wàllu passeport diplomatique. Ana lan moo waral mu yéex? Gisaguñu ba léegi un début d'exécution ci mbir moomule. Lan moo tax ñu ni l'exécutif waxagul? Ndax tey jii ki nga bi ñuy lancé wala bu ñu convoqué le bureau de l'Assemblée nationale, ki nga xamante ne moom moo jiite le groupe parlementaire Liberté Démocratie interpellé na ki nga xamante ne mooy le président de l'Assemblée nationale, Moustapha Niass, laaj ko ana mbir mi fan la toll. Mu ne nag Moustapha Niass li mu ko tontu moom mooy ne ki nga xamante ne mooy ministre de la Justice saisir gu ko ci mbir moomu ba léegi. Ba léegi lan moo waral kon? Ndax mbir moomu dinañ am début de solution wala boog transparence wala boog lumière? Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak honorable Cheikh Omar Sy gannaaw le journal de 20 heures. Sept places yi nag, bu ñu ko waxee tey jii, bu ma cliquer Google sept places, Sénégal rek moo daal di génn. Kon sept places, kon ñu jàpp na xëj na Sénégal rek la am. Moo tax nag boobu ba léegi ñu ngi ci doon waxtaan 2020 ba 2021, ndax tëral fii benn fonds de garantie des transports routiers, nar fi jëlee sept places yi, indi fi ay minibus climatisés. Président de la République moo def li ni mel. Ndax acteurs yi d'accord nañ ci am déet? Lan moo ci lënt lënt? Lan moo ci avantage et inconvénient? Moo tax ñu daal di fi convoqué tey jii ci plateau Soir d'info ki yor ki secrétaire général bu syndicat des transports routiers du Sénégal, ñu koy wax Mamadou Ndiaye. Maa ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi leen di fay, maa ngi lay nuyu Binta Diallo, maa ngi nuyu Bart muy Ngom, di nuyu askanu transport, di nuyu également TFM, di ko jaare ci kilifa gi Youssou Ndour, di rafetlu vraiment invité bi ngeen di invité.
Ah, Barthélémy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Binta, di dalal sunu gan monsieur Ndiaye.
Maa ngi wax naa ko sànq ci présentation bi, Mamadou Ndiaye, dañuy wax ni dañ fiy jëlee sept places yi, indi fi ay minibus climatisés. Déjà lan mooy seen réaction yéen ci mbir moom ba pare?
Waaw, Mamadou Ndiaye, secrétaire général syndicat des acteurs du transport national et transnational, affilié CNTS FC. Donc minibus yi vraiment gis ngeen ko nii, lancement bi tey ministre bi def na ko, ministre Mansour Faye, ci fonds de garantie automobile bi. Dañoo war a changer parc bi, indiwaat beneen xar kanam bu bees d'après ñoom seen ay idée ak seen xalaat. Ñu tam ñu di ko rafetlu bu fekkente ni Yàlla dogal na ko. Ndax cette place, wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ni màgget na, xam nañu ni màgget na. Donc comme bu ñu taxawee war a def changement parc ci wàllu transport, nekkul sept place rek ah, d'après information yi ñu am ak réunion bi ñu jógee. Oto yëpp Transport yëpp, même lourd sax ci la bokk.
la, transport yi.
Donc loolu aussi ñu koy rafetlu. Xam naa nag xëy na ci forme bu ñu koy réformer, Bart am na ci part, Binta am na ci part, man am naa ci part, même usagers yi am nañ ci part.
Lan moo tax nga wax loolu? Mais déjà indi nañ benn fonds de garantie transport routier. Loolu mooy lan, fonds boobu? Yéen lay jàppale ci jëndum oto bi wala?
Non, fonds bi yow ci nga bokk, man ci laa bokk.
Ci naka?
Bart ci la bokk, parce que fonds bi tey carte grise yokk nañ ko, day dugg ci fonds bi. Plaque numéro yi yokk nañ ko, day dugg ci fonds bi. Donc agrément tey léegi da nga koy fay, même soo amugul agrément yow Binta, boo demaatee par rapport ak man mi amoon agrément du bokk, parce que bu jëkkoon dañu ko doon may, mais léegi nag da nga koy jënd. Man noonu lañ ko mën a tuddee, parce que da ngay fay. Da nga koy jënd. Donc loolu aussi boo ko cumuler boole ko, da nga koy dugal ci biir fonds bi. Donc kon fonds bi, boo calculer benn plaque bu tey bu ñu yokk plaque, à l'époque ñu ngi ko doon defee 21 000. Léegi tegaat nañ ci 20 000. Kon xam nga Sénégal bu nekk boo amee carte grise def plaque di nga ko dugal. Loolu nag ci fonds bi la jëm. Mais ana nan lañ koy organiser pour que mu Sénégal yëpp mën ci gis seen bopp?
Ñoom bu ñuy xalaat kii bi, bu ñu koy nas, boole wuñ leen ci.
Waaw, bon, bi ñu koy nas yëg nañu ko au début. Jamono jooju kii moo fi nekk, Omar Youm. Invité nañu comme tey fi ñu jógee nii King Fahd Palace. Ñu waxtaanee ci fond bi, mu xamaloon nit ñi dañuy changer parc bi. Bu ñu koy def it, ñun acteurs yi Dañuy impliqué. Man boog de ma part personnelle, parce que du ma wax lu ma wóorul. Xëy nañu un bon jour, ñu dégg ni fal nañu.
Mansour Faye.
Mansour Faye. Mansour Faye fekk na fond bi déjà ñu.
Waaw, ñu koy.
Moom dafa ñëw rek.
Mu ngi ci woon ci montage bi, waaw.
Voilà, mais ki ñu jox fond bi, dañoo xëy rek dégg ni fal nañu un certain, may fàtte tur bi kii, comment dirais son nom, fan lañ ko, c'est un pharmacien xaw ma docteur. Rendre nañu Waaw, non, ci transport bi, ci fond bi, moom moo ko jiite.
Ministre de l'artisanat.
Moom moo jiite fond bi. Donc ñun rencontré nañu, ñun en tant que transporteur. Parce que man en tant que secrétaire général, en même temps man transporteur la. Donc bi ñu rencontré fële ci bureau Mbërgu Badiane, bi ñu ñëwee, ñoom nee nañu fond bi neuf postes moo fay am. Neuf postes yi, ñun transporteurs yi benn lañ fay am.
Yeneen juróom-ñett yi.
Transporteurs yi ci Sénégal yëpp.
Yëpp, benn benn moo fay représenté.
Juróom-ñett yi ku koy jël?
Syndicat yi, benn bi moo fay nekk. Juróom-ñett yi si des nag, présidence am na kenn ku fay jóge, ministre du transport noonu, finance, ainsi de suite, ba mu nekk Juróom-ñeent.
juróom-ñaar.
Donc loolu mu nekk surprise ci ñun. Xëy na boo impliqué woo ci loolu, dañuy wax ni fonds bi du transporteur bi rek, parce que Binta ci la bokk, ndax am na oto day contribuer, Bart ci la bokk. Loolu seen système politique la, mën na nekk, man du ma ko weddi. Mais ñun en tant que transporteur, jàpp naa ni loolu buñ koy def ci biir togg gi, waroon nañoo ñëw wax ni nii lañ koy toggee. Mais comme ñoom ñoo yore état aussi.
Maanaam daal dañoo décider ci kaw, mu ñëw wàcc ci.
Togg nañ ba pare, ñëw nañu daal léegi même transporteur bi, chambre de commerce moo koy décider. À l'heure actuelle fii may toog di wax ak yéen, man de ma part personnelle, xaw ma ban transporteur la ñuy désigner pour mu nekk fa. Bu dee syndicat yi, cadre lañu. Cadre syndicat lañu, 14 lañu, ñëpp a ci nekk, liste baa ngi nii ak man. Donc dem nañu ba ci biir, ñu war a def préavis de grève boo xamante ni dañ ko waroon a démarrer, mais màggal gi moo taxoon.
Déposé wu leen ko.
Mënuñu ko déposé. Léegi nag fond bi ñëw, mais dégg nañu ni ci biir fond bi fal nañu ci benn syndicalisme boo xam ni ci ñun ci biir cadre bi la bokk, te donc loolu ñun ñoo koy war a.
Maanaam daal syndicaliste la, mais bokkul ci seen syndicat.
Non, bokkul ci syndicalisme, mais ci cadre bi, xam nga dañu am cadre boo xam ne 14 lañu.
Waaw, bi leen
ci la bokk si. Ci biir cadre bi la bokkoon.
Mais xamu leen kan la.
Non, si, xam nañu kan la. Parce que loolu aussi am na tuuti rumeur buy xaw a tourner ci monde bi, mais jàpp naa ni loolu du jàll, parce que même bu dee ñun dañ fay représenter benn syndicaliste bu fay dem, ñun ñoo koy désigner, ñooy toog waxtaan suñu biir. Ni ah Bart, yow daal bëgg nañu nga demal ñu toogal na, parce que tamit bu dee.
Mais kii état bee ko tànn.
Waaw, non, nee nañu état bu tànn ko parce que moom moo.
Mais est-ce que loolu du indi ay réeroo si seen biir?
Am na déjà, am na déjà, am na réeroo déjà.
Ci diggante État bi ak yéen wala?
bu metti metti.
Donc ci
ak ñun, parce que biir syndicaliste yi suñu biir ak moom le monde transport. Même déjà am na réeroo. À l'heure actuelle fi may wax ak yow nii, préavis bi ñu waroon def, dañ koy continuer, dañ koy déposer ji. Mais bu ñu jàppee toog dajaloo ni fond bi kenn moo far dem ci syndicalisme, kenn moo far dem ci transporteur, mais jàpp naa ne ñun war nañoo jox temps wala ñu waxtaan ni leen kat jëlal leen ñu Bart Binta Diallo, jëlal leen ko comme transporteur. Ñun loolu la ñu d'accord. Mais kenn ci ñun déplacé wu na dem joxe sunu tur ni ñun ñoo ko délégué pour mu représenter ñu.
Yéen a ko choisir pour mu dem, pour mu représenter leen.
Waaw, or que c'est Or que c'est pas vrai.
Te yëgu leen.
Tànnu leen kenn.
Tànnuñu kenn. Jour bi ñuy préavis de grève bi, loolu noonu mu ngi ci biir pour que war na ni fond bi ñun d'accord ñu woon sax pour ni kenn moo fay dem un. Mais donc mën nañu après finalement mën nañu nangu ni kenn war na fa am, bu fekkente ne ànd bi ñuy ànd dëgg la. Nañu désigner kenn, bàyyi ko mu dem, buy dem ñun ñuy ñu jox ko suñu xalaat, mu yóbbaale ko. Loolu mu joon nañ ci xalaat, mais pare wu ñu woon. Loolu lu nekk ci biir préavis de grève nga war ko grève. Kon defe naa du ñun du ñu nangu kenn génn di dem di ko wax. Mais jour bu ñu waree def réunion 18 heures, ministre bi amoon na ñu waroon recevoir ci biir ci ñun cadre bi, am na syndicalisme moo doon a recevoir. Kooku nag bi muy dem Moom il a été honnête. Bi mu ñëwee ca veille ba, waxoon na ni man amoon naa lettre bu ma déposé woon d'abord. Lettre boobu nag, ministre bi war na ma recevoir, mais comme bokk naa ci cadre bi, man amatuma sañ-sañu génn man kese di dem ci ministre bi. Donc bu may dem, il faut ngeen désigner kenn pour mu gunge ma, pour que li ma fay jëlee mu mën a nekk lu leer. Ñun tamit ñu accepter ko loolu, mais terewul aussi mënuñu réunion bi kenn du ko dàq. Toog leen ngeen ma dem foofu rapidement, ministre bi recevoir ma, ma dellusiwaat, ñu àggal suñu réunion. Ñun ñu toog fa vers 17 heures.
Loolu kañ la woon?
Jàppuma exactement date bi. Xam naa su ma xoolee sama téléphone dinaa ko gis. Mu dem foofu ci ministre bi, mais bi mu dem àndaale na ak kenn. Kooku nag, man de ma part personnelle, bi ñu koy désigner pour mu gunge keneen ki, man yëguma ko. Man maa ngi woon ci cadre, mais yëguma ko. Kooku nag ànd naag keneen ki, ñu dem ci ministre bi. Bi ñu fa demee, nee nañu foofu la ñu waxee ministre bi ni ko cadre bi ñu ngi toog dañuy xaar, man la ñu désigner pour ma nekk ma représenter fonds bi.
Loolu laa la bëggoon laaj.
Waaw.
Dama bëggoon xam ndax ka demoon dajeek ministre bi, moom la ñu tànn mu teewal leen ci fond bi wala.
Kooku moo dem. Ki ministre bi ki mu joxoon rendez-vous pour war ko Recevoir.
Moom la ñu recevoir. Ci yéen.
Voilà, kooku noonu ki mu yóbbaale. Bi mu demee, moom moo ni man la ñu tànn. Cadre bi ñu ngi toog di ñu xaar. En fait, ministre bi moom yëg na ni cadre bi dajoo la nañu. Et puis am na préavis bu ñu war a def, jot na ko. Donte ñun joxuñu ko.
Waaw, Mamadou Ndiaye, xam naa loolu après di ngeen ko régler ci seen biir, ndax bokk na sax seen ay ponk.
Waaw,
mais il faut que ñu wax aussi ci fond.
Foofu laa jëm, fond bi. Loolu moo ci ëpp doole nag. Gis li ma la wax nii.
Lan mooy taxawaayam ci changement bi war a am ci cette place yeeg yooyu?
Non, Fond bi.
C'est la bienvenue, non?
Non, déjà c'est déjà acquis.
Ou bien le fonds, c'est le bien, oui.
Voilà, ministre bi tey lancement bi indi na ko, démarré nañ ko. Xam nga lan mooy problème fond bi? Mooy su aboutiré vraiment, Sénégal gépp dinañ ci gis seen bopp.
Dina aboutir, non?
Loolu
wax na leen ñaata la. Fond bi déjà ñaata la?
Xam nga su may
Tey lañ ko lancé, seen présence amulee kay leer na.
Waaw, mais lancé nañ ko.
Fond bi ñaata lay doon?
Non, fond bi exactement mënuguñu wax.
Xamu leen ñaata la.
Mënu ñun xamuñu ñaata la.
Mais wax nañ leen ñaata.
Ñoom dañoo ne 800 milliards, non?
Naka lañ leen di jàppale?
Ah.
800 milliards.
Waaw, dégg naa 800, dégg naa 1000 milliards, parce que premier.
Mais naka lañ leen di jàppale ba ngeen mën a wut si minibus yi nga xam ne moom mooy changer le parc?
Comme d'habitude, ah, ni ñuy jàppale mooy sunu contribution.
Waxtaan ngeen si.
Ci loolu la ñu nekk nag. Xam nga, ci biir waxtaan bi mooy juróom-ñeenti représentant yooyu noonu ñooy war a xool. Am na ci ñun kenn ku ñu représenté, mooy transporteur bi. Syndicat yi noonu ak ñoom seen ay kii. Mais problème bi, xam nga lan la bi nag? Mooy fond bi ñu ñëpp ko yàkkamti bëgg ko, mais li ñu ci soxla mooy acteurs yi ci boppam, donte impliqué nañ leen ci biir fond bi. Contribution bi nga xamante ni tey Sénégal yëpp def nañ ko ci, même usager bi sax def na ko, mooy kenn képp ku yëngu ci réew mi di dugg ci oto rek, da nga ciy contribuer ci fond bi képp nag.
Mais jar na ko.
Mais c'est bien. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba mu tegu ci yoon, parce que loolu tamit.
Mais est-ce que oto yi nekk na cherul par rapport ak pouvoir d'achat Sénégal yeeg?
Non, exactement.
Waxaguñ leen ñaata lay jar.
Non, Exactement, xamaguñu oto yi ñaata lay jar.
Loolu dina bokk seen waxtaan bi.
Ah non, si, parce que bu ñuy dem tamit foog ñu yóbbaale ci acteurs yi, ñu xam oto yi yan façon oto la, ban marque la, ban qualité la am. Donc loolu, je pense que dinañu ko defal.
Mais ak lu ci mën a am it, moo ñooy gën yi fi nekk. Ay oto yu am 20 ans, 30 ans, 40 ans, ay nit di ci dugg di voyager, di def ay distance.
Non, gis nga.
Cette place moom jot nañu jëlee ko fi.
Non, gis nga bi nag, ñun nii di wax yéen, boo demee tey Mali, transport moo fa ëpp doole sax état. Ñoom bu ñu organisé, bu ñu toogee, bu ñu soxlee seen président, moom mooy ñëw wuy si leen, parce que dañ koo organisé. Seen bus yi, gis nga boo ciy dugg, bus yi mucc ayib la. Mais c'est que problème Sénégal mooy état, képp ku am doole, état moo la jàppale, moo la ëpp doole. Donc organisation boo gis, état di ci dugal loxoom. Ñun aussi suñu biir aussi war nañu organiser wu.
Voilà, wax nga ko, le mot est lâché, organisation boobu. Bu fi AFTU ñëwee par exemple ak Tata yi, dañu waxoon moo fi jëlee les cars rapides. Mais gis nañu léegi ñoom ñooy def pire que les cars rapides. Ñu ngi surcharge, ñu ngi def lépp loo xamante ni car rapide yi ñu ngi ko fi doon def, te dañu waxoon ñoom ñoo war a indi changement ci doxalinu car rapide yi. Organisation boobu moo manqué ci seen biir ba ku nekk li la neex rek ngay def peut-être.
Waaw, mais Binet, loolu xam nga du Barth moo koy changé, du man maa koy changé. Amoon na fa ay temps boo yégee ci bus Tata bi, ñëppay toog.
Amul koy taxaw.
Déedéet.
Loolu ci jamonoy Covid bi la.
Covid bi la.
Covid bi ko limité, ñu ne nañ jël nombre
Covid bi moo ko avant bi muy doog ak bi muy doog a démarré.
Bi muy soog a door aussi.
Ak bi muy doog a démarré.
Bi muy soog a door, oui.
Kon xam nga organisation bu la ñu war a, mais dafa nekk loo xamante ni gis nga.
Organisation bu ko yor, état wala yéen a war a organiser seen bopp aussi?
Non, mais xam nga, même bu ñu organiser ñun suñu bopp, nit koo gis dafa am kilifa. Dañu fi teg ñoo xamante ni dañu fi teg pour ñu yore suñu sécurité. Tey am na sanction boo xamante ne nii.
Waaw, loolu de dëgg la.
Man su ma ko defee, nga def ma sanction boo xam dafa pur, man dootuma ko def.
Et beneen part aussi, responsabilité askan wi, parce que du ma gis taxaw gis bus bu fees dell ma cay dugg.
Merci.
De si client bi aussi am na ci part de
Waaw, mais loolu
Mais bu amul assez de
responsabilité.
Askan bi tey bu amul assez de bus, nu muy def te mu te nga war ñu la boo ñëwul TFM ban heure.
Askan bi amul assez de bus aussi. C'est ça le problème. Absolument.
Tu as obligé nga jéem a buuxante.
Secteur transport bi daal, li ci nekk mënuñu ko jeexal tey jii.
Neexut a régler nag, te parce que li nekk ci corridor bi sax moo gën a pur.
Corridor Dakar Bamako.
Dakar bu ma ko dégg ngeen temps yi attaque bi fi am. Ñaata oto ki ñuy lakk otom sénégalais la. Sept camions la ñu lakk ay oto, taal mu tàkk. Avec sécurité boo xamante ni
Tey sax wax nañ ci RFM que ne vraiment ñi ngi ban dëkk am na Kita xaw ma.
À l'heure actuelle, ñun suñu biir mooy c'est un peu difficile parce que CEDEAO moo tax. Mais li xewoon Mauritanie, cas bu mel nii la woon. Ba frontière Mauritanie taxaw, ñun bu ñu ñëwee suñu frontière la ñu yem, ñu yem seen frontière. Loolu jàmm la woon, mais moo gën bakken.
Mais est-ce que comme affaire organisation la ñuy wax, yéen déjà ngeen nekk ay syndicats yu bari, dajaloo ngeen ci cadre.
Corridor baa ngi nii ñuy wane nii.
Dajaloo.
Voilà.
Mooy attaque bi amoon.
Voilà, merci.
Metti na de.
Tu vois, xam nga lii metti na.
Dajaloo ngeen ci benn cadre boo xam ne c'est bien structuré. Ngeen di waxtaan. Yaakaar naa da ngeen di faral di waxtaan. Est-ce que du yéen du ngeen xool transport bi, parce que yéen a ci nekk, yéen a mën a xam exactement nu ñu war a def pour lijjanti ko? Du ngeen defal autorités yi ay propositions yu ci jëm?
Merci. Xam nga bar Sénégal, ñun ñëpp bu ñu waxantee dëgg, sunu autorités yi fi nekk xëy na ay jàmbaar lañu, xëy na li yan li nekk seen bopp ñu yanu ko bëri na bëriwaay boo xam ne mënuñu def lépp. Mais tey da ngay toog ak nit sax ni ko man politicien la, nga adressé ko politicien, mu bëgg laa xeex, mu bëgg a xeex ak yow. Parce que comportement yi nit ñi di demee moo jaarul ci yoon. Parce que nit d'abord da nga war a benn nekk croyant, gëm Yàlla, gëm ni ëllëg Yàlla dinañu àtte, liñ la dénk nga mën ko teg ci yoon. Muy mën a dama man mi taxaw fii di wax ak keneen ku mën a doon. Mais Sénégal dafa am benn phénomène bu fi am. Ku fi dàq saaga, ku fi dàq wax lu ñaaw, moom la ñuy invité, moom la ñuy wax. Di nga gis koo xam ne damay remercier chaque jour moo ko ci télé yi, ministre Abdoulaye Daouda Diallo. Bi mu toogee daf ni man bu ma bëggee defar transport, damay bàyyi ñi toog ci seen bureau yi, nit ñi fal leen, génn ñu Sénégal, demuñu fenn, ñu ne ñoom ñoo représenté transport te xamuñu li xew. Damay dem seeti acteurs yi, dem kii dem Burkina, dem Niger, kooku moo la mën a wax exactement ce qui se passe. Boo bëggee defar transport, da ngay impliquer les acteurs du transport réel nga xam ne Dund nañ ci ay at, ñu mën la wax ne lii moo mën a xew.
ñi nekk ci terrain.
Man maa mën a toog fii wax la Bamako ba Burkina li fa xew, montage fa xew, autorité yàgg la fa xew lépp, tracasserie bi lépp maa la ko mën a, parce que sama métier la professionnel, dama koy dund, di ci dund, yore ci njaboot, amee ci ay oto.
Kon daal da nga bëgg léegi daal lu mën a am dañ leen impliqué yéen d'abord.
Non, déjà ñu ngi xëy na ñu ngi
Parce que yéen a ngi wax que ne doyul, liñ leen di impliqué doyul.
Non, xëy na dina ñëw, parce que tamit dara doyul ci àdduna. Maa ngi remercier de passage ci côté boobu directeur transport Cheikh Oumar Gueye. Des fois sax ma dégg ñuy sànni ko flash comme quoi que day jël benn regroupement convoqué kenn wala mu jël benn transporteur convoqué, def nii def nii. Donc mais loolu am waruñu metti. Comme moom dafa bëgg a xam, nañ ko bàyyi mu jël ñi mu bëgg a xam pour xam. Mais aussi tamit, est-ce que di ñi ñu doon représenté, wane ni ñoom ñoo leen fi toogal, renseignement bi ministère bi bëgg a am, est-ce que ñooñu ñu ngi ko doon joxe?
Est-ce que ñoom légitime nañu?
Voilà.
Est-ce que yaakaar naa ñi il faut que ñu defal leen élection de représentativité.
Merci.
Gis ni ñu defal njàng mi, dinañ leen ko defal.
Non, c'est non, fa lañ jëm sax.
Comme ça autorité yi xam bu ñu dee wax ci kan la ñuy jublu.
Non, c'est ñu ngi si sax, gis nga loolu. Bart, ñu ngi si. Man juddu xëy na mën naa ni juddu naa ci syndicalisme parce que nekk naa secrétaire général. Donc te njiit donte doo ko soxla sax, mais nit ñi buñ la ko di nga toll foo xam ni boo ko nanguwul, sa structure day yàqu. Mais njiit ku taxaw naan jiital leen ma, man du ma la jiital, man du ma la fal. Parce que li nekk ci njiit, alxuraan tudd ko ci njiit. Bu fekkente ni nit ki mu ngi koy bàyyi xel, buñ koy gisoo bu ñuy julli ñuy boxante, kii naan laan kaay jiitu, kaay jiitu, conséquence bi ne ci biir la nit ñi du moytu.
Koy wax noonu.
Ki may wax mooy njiit ñi nga xamante ni seen intérêt personnel lañ fi nekk.
Mooy ñan?
Bari na, du fi jeex.
Ci secteur bi.
Ci secteur transport.
Mais du jeex, du jeex si secteur transport.
Mooy kan ak kan, ñan ñoo fi nekk seen intérêt?
Non, xam nga dafa am loo xamante ni bu fekkente ni nit ku nekk ak niñ la yare, mën naa jàkkaarloog nit, mais ñun suñu biir xamante nañu.
Waaw, mais yaa ko junj léegi léegi, bëgg nañu xam mu leer. Yaa ko junj.
Non, xam nga transport, boo ci nekkee, ñi bokk ci transport, ñun xamante nañ suñu biir. Xëy na ñooñu sax nekkul seen bonté wala seen kii, mais tey ñun bu ñu ñëwee seen biir, encadré leen, wax leen ne leen am ngeen qualité yi ak yi ak yi. Nangu nañu ngeen jiite, mais du ngeen ñuy jiiteeti ci ay nax. Li ngeen di def dañ koy teg, posé ko, ñu wax leen ñun suñu xam-xam ak seen xam-xam ñu boole.
Xanaa kon yenn ci seen i njiit ñoom ñooy le problème du transport.
Non, partout, du jeex si suñu njiit jikk ci man.
Xam nga aussi dafa baax, monsieur Ndiaye, parfois bu dee yooyu am na, ngeen toog seen biir, ngeen fóot seen.
Ñu ngi ci nag, waaw, ñu ngi ci li ngeen def nii bokk na ci
ngeen laver seen linge sale ba pare.
Li ngeen def nii bokk na ci fóot.
Élection yooyu nga wax daal mooy defe naa mooy mbir mi.
Choisir ñi ngeen di tànn
Élection yi ñu ngi ci.
Waaw, ñu xam kan
ngeen tànn ñi nga xamante ne ay nit ñu légitime lay doon.
Gis nga gis nga fond bi.
toog waxtaan seen biir, def ay solution yóbbul autorité yi.
Gis nga fond bi, bu Yàlla dogalee autorité yi politique wuñ ko, askan wi dinañ ci gis seen bopp. Parce que tey booy def changement, renouvellement parc automobile, da ngay jël oto yi nga xamante ni yow leer na ne oto yii màgget nañu. Tu sais Bart, boo demee Europe, France gi nga xam ñun moom la ñu roy, mais ñoom amuñu ay visite technique la ñu dépendre. Amul oto bi am na 100 at ak nangam. Ñoom dafa am ci ay normes yu ñuy dox. Xam nga oto, châssis oto mooy oto, châssis bi. Këyitu juddu bi ci châssis bi la nekk. Des fois nga am problème mu porte, nga dem démonter porte bi, changer ko. Da ngay jël moteur nga changer ko.
Mais châssis bi duñ ko laal.
Da ngay changer, mais châssis bi moom Doo ko douane sa bañ na ko buy contrôler, ci châssis bi la jëm.
Châssis bi la jëm, waaw.
Donc châssis dafa am benn durée boo xam te ni dafay mën a yàgg. Mais boo demee Europe, xam nga ñoom lu ñuy contrôler, boo ñëwee centre bi, norme yi centre bi, parce que amul foofu, amul lii, amul violé, amul dara, da ngay tegu ci norme bi. Boo ñëwee yéeg ci centre bi, ñu def la visite bu normal, ñu bàyyi la nga daw. Doo gis oto bu am pollution. Bu taxawee freiné, da nga naan oto bii oto bu bees la, parce que dafa am ay pièces de rechange. Donc loolu ñun respecté wuñ ko, ñun suñu biir respecté. Gis ngeen fii oto yi daw.
Li ngeen respecté barewul de.
Ah.
Li ngeen respecté barewul.
Du ñun nag, suñu njiit la, dañoo jiite de, ëpp ñu doole, ñi ñu jiite ëpp ñu doole. Buñ ñu tegee ci yoon rek, teg ko ci yoon sans état d'âme, ñun ñëpp ciy gis suñu bopp.
Da nga ragal ñu jël oto yi ñuy wax yu bees yi ñëw jox ko neneen ñu dul ay transporteur?
Non, mën nañ ko jox sax transporteur, mais nañ ko encadré, nañ ko encadré, jox ko ñi nga xamante ni ñoom seen xam-xam dafa màcc ci loolu. Ñu jox leen ko. Mais buñ ko defee nii. Man Bart xam naa ko.
Transporteur pour doon transporteur ay agrément la.
Mais Bart, même bon bu njëkk.
Ku mu neex ne doon transporteur.
Mais Bart, Mais bu njëkk bi nekk jamonoy Abdou Diouf, ah fii kan moom, ban fonctionnaire wala kenn nga doon mosoon dégg mu taxaw fii nii maamam oto bi? Kon ku nekk dafa am loo moom. Dañ la koy bàyyeel. Boo demee Europe, loolu moo fa xew. Ñi moo tëb tëb rek ni da ngay nekk transporteur. Tey man mënuma nekk juddu yàq sama njàng, nekk ci transport, ñafe ci ba Yàlla indil ma ci lim ma ci indil, mais ma di ko fooye parce que métier moom laa xam, loolu laa exercer, mënuma dugg ci beneen domaine bi ma xamul.
Très bien.
Donc kooku aussi da nga koy bàyyi ci loolu. Mais tey transport, li ko yàq dëgg dëgg dëgg, li ko yàq, état bokk na ci. Parce que seetaan bi moo bëri, sanction yi dafa bëri, dafa amul.
Waaw, dafa amul.
Amul.
Dafa amul.
Mu ñu ngi jeexal fii. Fooy jeexale?
Waaw, non.
Accident yi.
Non, accident yi moom, Bart, loolu.
Accident yi moom duñ ko mën a tënk fii. Benn minute moo la dese.
Waaw, wax nañ ko, accident yi moom loolu wax nañ ci ba jeexal.
Boobu Problème bu boo xamante ne lu ñu war a régler la ci.
Ah, problème la de. Problème la de.
Non, accident yi nag pourtant ñun ñëpp ci am part.
Ci naka?
Ñun ñëpp.
Benn minute.
Acteur bi am na ci part. Takk der bi nga xamante ni moo yore sécurité bi am na ci part. État bi ci boppam am na ci part.
Oto bu màgget ba am na ca part.
Waaw, parce que am na si oto yoo xamante ni waratuñoo daw, nga bàyyi ñuy daw.
Du oto sax De, du oto de.
Ah.
Yooyu sax du oto de.
Am na ci nit ñoo Am na ci nit ñoo xam ne aussi, parce que tamit nit ki bu fekkee ne da nga ni la bo pour nga dawal oto foog nga am permis.
Day daw rek.
Nga am permis, est-ce que doo dawal? Yan condition nga am permis? Non, vraiment émission bi am na solo te li ñu bëggoon a jàllale ci kii bi, xëy na temps bi moo ñu ko dul may.
Xam naa beneen yoon rek.
Beneen yoon rek, mais li nga xam
Seen préavis kañ ngeen koy déposer?
Voilà, merci, laaj ngeen lu am solo nag.
Waaw, ci lu gaaw.
Gaaw gaaw, jeex na.
Préavis boobu nag ñu war a déposer, dañoo war a Dajawaat, parce que tey daje woon nañu, am na daje boo xam ni normalement dinañ ko déposer ci biir semaine bi. Balaa semaine bee jeex, ñun ñëpp dinañ ko déposer.
Gërëm la, Mamadou Ndiaye.
Mais di gërëm aussi waaw, syndicat des acteurs du transport, SATRANS.
secrétaire général
Ñu ngi gërëm TFM, di gërëm sunu mbokk yi ñuy seetaan aussi, ak waa ahlu transport.
Jërëjëf.
Te wax ne rek, wax dafa yombul. Lépp loo xamante ni wax nañ ko ci mu dëng rek, doomu aadama la, mais lu ciy jub rek, suñu borom moo ko.
Waaw, wax ji rafet na.
Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm.
Barthélémy, dem publicité, dellu si waat si plateau bi.